Salut les amis, ziar naa leen bu baax a baax. Yéen a ngi ci seen podcast Wolof Tech bi leen di jox lépp lu jëm ci wàllu informatique ak nouvelle technologie, maanaam xarala yu bees yi ci kàllaama wolof. Di ngeen ci ànd ak man mi El Hadji Ibrahima. Alors ba léegi ñoo ngi ci saison 2 bi, maanaam les applications mobiles. Émission bi passé la ñu def premier épisode bi, maanaam définition et historique des applications mobiles. Tey nag dañuy dugg ci deuxième épisode bi. Dinañu waxtaan ci xeetu application mobile yi nga xamante ni moo am ak domaine yi nga xamante ni ci lañ koy jëfandikoo. Mais aussi dinañ expliquer soo waree choisir benn xeetu application, ci lan nga war a basé wu pour mun ko choisir, pour mun a doxal sa projet bu baax a baax. Alors ñu dugg directement ci sujet bi juste après jingle bi ay ca. Alors bi nga xamante nii nag application mobile yi judd nañ ba commencé bëri, seen objectif yu njëkk yi c'était très simple, c'est-à-dire fexe ba utilisateurs yi nga xamante ni ñooy utiliser application mobile yi ñu mun di jot information yi nga xamante ni moom la ñuy gën a soxla chaque jour, maanaam bés bu nekk. Ay information yu ci mel ni courrier électronique, maanaam seen mail yi ñu koy jot seen téléphone, di mën a xool seen calendrier électronique yi, maanaam calendrier yi nga xamante ni mu ngi nekk ci téléphone yi ñu koy mun di consulter, di mën a xool seen liste contact yi nga xamante ni enregistré nañ ko fa, di mën a aussi jot ay information météo pour xam jaww ji fan la toll, xam ndax dina taw, naaj bi fan la degré bi toll ak yu demee noonu. Mais aussi ci réewu tubaab yi dañ laan soxla am ay information ci marché boursier yi. Donc yooyu moo nekkoon domaine yi nga xamante ni ci la application mobile yi daan gën a yëngu. Mais biñ ñëwee ci 2005 nag, ci la entreprise yu bari gën a gis seen bopp ci marché application mobile yooyu noonu, parce que population bi am nañu ay services yu bari yoo xamante ni dañ ko soxla, mais aussi technologie yi nga xamante ni moom la ñuy utiliser pour defar application mobile yooyu noonu gën na évoluer. Alors ci noonu nag ci la entreprise yu bari commencé utiliser application mobile yi ci seen domaine, di defar ay services yu bari pour population bi. Alors ci domaine yi nag mën nañ ci citer lu ci mel ni wàllum jeu, wàllum localisation comme GPS yi Google di utiliser pour def Google Maps, lu ci mel ni wàllum réseaux sociaux yi avec Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn, Pinterest ak yeneen ak yeneen. Ci wàllum banque aussi am na ay application mobile yu ñu defar pour faciliter opération bancaire yi. Ci wàllum transfert d'argent aussi gis nañ fa application mobile yi lu ci mel ni Orange Money, Wave, Wari, Western Union ak yeneen ak yeneen. Mais aussi ci wàllum vente en ligne gis nañ ne application mobile yi dugg na fa ak doole, ak aussi suivi des commandes, maanaam boo commandé benn produit nga mën a topp commande bi xool fan la toll ci sa téléphone mobile. Ci wàllum wérgu yaram aussi gis nañ ne application mobile yi am na fa cër bu am solo, parce que liñ ci defar ci ay application bari na trop pour mun a suivre sa santé, pour mun a xool ay bulletin médical ak yu demee noonu. Mais aussi ci wàllum divertissement, maanaam wàllum xumbaay, gis nañ ne nit ñaa ngi mën a déglu musique, di seetaan ay vidéo ci ay application mobile. Alors application mobile yooyu yëpp nag ñuy defar ci ay domaines yu bari te wuute, dañu leen xaaj ci ñetti xeet yu bokkul, maanaam trois types d'applications mobiles. Am na lu ñuy wax application native, am lu ñuy wax application mobile web app, am aussi lu ñuy wax application mobile hybride. Alors dinañ wax benn bu ci nekk lan lay tekki, mais aussi jox leen seeni avantage ak seeni inconvénients benn bu ci nekk. Alors lan mooy application native? Application native, ñu koy woowee aussi native apps, mooy application yi nga xamante ni biñ koy defar dañoo jëfandikoo même langage bi nga xamante ni moom lañ utiliser pour defar système d'exploitation bi nekk ci téléphone bi, maanaam OS bi nekk ci téléphone bi. Pour jox leen exemple, su fekkee dañoo war a defar benn application native bu war a daw ci Android, donc te ñu xam ne Android ñu ngi ko développé avec Java, donc dañuy utiliser langage Java wala Kotlin pour defar application native bu war a daw ci Android bi. Même chose aussi pour iOS bi. Suñu waree développer benn application native bu war a dox ci iOS, dañuy utiliser langage bu ñuy wax Objective-C wala Swift. Même chose aussi encore pour Windows Mobile. Suñu waree defar application native bu war a daw ci Windows Mobile, dañuy utiliser langage C, C#, C++ wala VB.NET.
Donc li ñu leen bëgg waxaat foofu aussi mooy que ne defar ay application native am na ay avantages, mais aussi am na ay inconvénients. Maanaam am na fu mu baaxee, mais am na aussi foo xamante ni gënul nga utiliser application native yooyu. Donc dañuy dugg ci avantage yu application native. Alors avantage bi ci njëkk mooy que ne suñu defaree application native wala suñuy defar application native, dañuy mën a utiliser fonctionnalité yi nga xamante yépp mu ngi nekk ci téléphone bi, maanaam lu ci mel ni GPS bi, lu ci mel ni caméra bi, lu ci mel ni capteur yi, bépp fonctionnalité bu nekk ci téléphone bi rek da nga koy mën a utiliser. Mais aussi comme application native boobu dañ ko defar avec même langage que système d'exploitation bi, bu koy utilisateur bi di utiliser, maanaam di ko jëfandikoo, dafay yomb, day fluide. Loolu la ñuy wax ne day am benn ergonomie adaptée au système d'exploitation pour que utilisateur bi mun a am benn expérience bu gën a efficace. Donc su utilisateur bi amee benn expérience bu efficace, donc loolu nag day indi rapidité, maanaam suy def ay manipulation day gaaw, day rapide. Beneen avantage bi aussi mooy que ne application yooyu noonu mën nañ fonctionner sans internet. Alors léegi nag application native yi aussi am nañ ay inconvénients. Inconvénient bi ci njëkk mooy que ne pour nga defar ko dafa laaj ressources yu bari, maanaam dafa laaj ay nit ñu bari, mais aussi dafa laaj xaalis. Lan moo tax mu laaj xaalis ak nit ñu bari? Parce que su fekkee dama am benn projet d'application, mu bëgg mu daw ci iOS, mu bëgg mu daw ci Android, bëgg mu daw ci Windows Mobile, je serai obligé ma ut développeur yoo xamante ni ñooy defar version Android bi, ak développeur yuy defar version iOS bi, ak développeur yuy defar version Windows Mobile bi. Te loolu coût bi day bëri. Donc di nga ut ñetti yoon ay développeur, donc li nga leen di fay aussi dina gën a bëri, mais aussi temps bi ñuy jël pour développer ko aussi day gën a yàgg. Donc loolu mooy premier problème bi. Deuxième inconvénient bi mooy problème de rétrocompatibilité, maanaam su fekkee ne am na ay version OS yu bay génn bees, mun na indi benn jafe-jafe ci sa application bi. Beneen bi mooy suñ développé application yi ba pare, foog ñu soumettre ko ci ay plateforme yoo xamante ni, comme ni ñu ko waxee woon ci suñu épisode yële passé rek, Google moo ko moom wala waa Apple ñoo ko moom. Da nga leen fay soumettre application yi pour que nit ñi mën ko télécharger. Te booy soumettre application yooyu nag, ñoom dañuy def ay vérification yu bari ci sa application bi pour xool ndax amul benn danger balaa ñu koy accepter. Soo bëggee aussi mettre à jour sa application, da ngay dem aussi ci store yooyu noonu pour que nga mën ko mettre à jour. Donc là aussi su fekkee ne mise à jour yi ngay apporter dafa am yenn problème yi nii, ñoom duñ ko valider. Donc loolu yëpp ay contraintes yoo xam ne ni am na ci application native yi. Alors su fekkee nag loolu yëpp dafa diis, am na beneen xeetu application bu ñuy wax web app wala progressive web app. Alors lan mooy web app ak lan moo ko wutalee ak native app? Donc web app moom comme site web la, mais site web bu ñu sécuriser, mais aussi site web la boo xamante ni dañ ko defar spécialement pour que mu mun a dox ci application mobile yi. Bu ñu waxee nag dox ci application mobile yi, mooy que ne soo ko tijjee dafay adapté wu ci application mobile bi ba nga foog ne application native la, te pourtant bi nga ciy accéder da ngay utiliser sa navigateur, maanaam da ngay taper URL sécurisé bi pour mun a accéder ci web app boobu noonu. Application yooyu nag dañ ko développer ak même outil yi nga xamante ni moom la ñuy développer application web yi, lu ci mel ni ay HTML, CSS ak JavaScript. Mais aussi application yooyu dañuy utiliser ay fonctionnalités yi nga xamante ni moom la navigateur bi am, dañ koy utiliser ak 80% fonctionnalité appareil mobile bi. Waxoon nañ ci ginnaaw sànq que ne application native yi dañuy utiliser 100% fonctionnalité yi nekk ci téléphone bi, mais application web app yi ñoom dañuy utiliser 80% fonctionnalité yi nekk ci téléphone bi. Dañuy utiliser aussi lu ci mel ni ci fonctionnalité yooyu am na GPS, géolocalisation, caméra bi dañ koy utiliser, même aussi dañuy utiliser notification yi. Am na beneen affaire bu ñuy utiliser aussi bu ñuy wax l'accéléromètre, nga xamante ni benn composant la bu nekk ci biir, nga xam mooy permettre boo orienté téléphone bi rek écran bi day orienté wu ànd ak moom, soit mu vertical wala mu horizontal. Donc loolu mooy l'accéléromètre. Dañuy utiliser aussi beneen fonctionnalité bu ñuy wax fonctionnalité multitouche bi nga xamante ni mooy permettre ak sa baaraam yi, maanaam sa baaraam yu bari, nga mun a interagir ak écran tactile bi pour mun a bouger ay éléments, c'est-à-dire mu mel ni zoom. Par exemple boo bëggee zoomer benn image, nga utiliser say baaraam yu bari pour mun ko zoom image bi, nga gën a gis image bi. Donc loolu mooy fonctionnalité multitouche ak yeneen ak yeneen.
Alors web app yooyu nag dañ leen di wax souvent que ne ñoom ñoo nekk ci diggante site web yi ak application mobile yi. Donc loolu mooy définition web app wala progressive web app. Alors lan mooy avantage yu utiliser ay web app? Alors avantage bi am ci web app yi mooy que ne ay application responsive lañ. Lan mooy responsive? Maanaam mooy application yoo xamante ni soo ko tijjee day adapté wu complètement ci téléphone bi. Maanaam mu nekk smartphone, mu nekk tablette wala sax mu nekk ordinateur, day adapté wu complètement, parce que soo ko tijjee rek directement day nekk plein écran, maanaam day fees dell écran bi. Beneen avantage bi mooy que ne dañoo nekk ay application yoo xamante ni benn code la te dafay compatible ci navigateur yu bari. Développement bi day gaaw, mais aussi da ngay gagner en ressource, maanaam dootoo fay pour ñu defal la benn version Android wala benn version iOS, parce que lii day dox ci navigateur. Beneen avantage bi mooy que ne ay application la yoo xamante ni day chargé wu rapidement. Des fois aussi mën na fonctionner hors connexion, parce que dafay utiliser li ñuy wax cache bi nga xamante ni day garder information yi su fekkee ne connexion amu fa. Cache bi mu ngi nekk ci navigateur bi, moom mooy garder yenn information yi nga xamante ni moom ngay soxla su fekkee connexion bi dem na. Donc loolu mooy tax yenn saa yi même bu amul connexion, boo tijjee application bi da ngay am impression que ne yaa ngi nekk toujours en ligne, mais boo buggee gën a sori ci biir application bi ci manipulation yi rek di nga gis ne amatul connexion. Application la yoo xam ne aussi dañ mën nañoo utiliser push yi pour envoyer ay notification utilisateurs yi. Beneen avantage bi gën a am solo aussi moo nekk que ne dañoo nekk ay application yoo xamante ni duñ jël espace, maanaam jarul installation, da nga koy ubbi ak navigateur bi, soo ko tijjee directement nga am application bi. Te en plus mën nañ am benn icône boo xamante ni mooy nekk ci bureau bi, comme ça suñ soxlaa application bi dañuy ñëw rek ci icône boobu ñu cliquer foofu bës fa. Beneen avantage bi encore mu ngi nekk ne soo defaree sa application ba pare amul ay test de validation, parce que su fekkee ne Android bi la wala iOS bi da ngay dem ñu valider la ko ba pare nga door ko mën a distribuer ci seen plateforme yi. Mais bii comme ci site web la, da nga koy héberger rek, après da ngay mën a am directement sa application bi fu la neex. Alors léegi nag li ñuy posé wu mooy que ne comme web app yi dañoo niroo ak application native yi, lan moo tax ñuy utiliser application native? Parce que application web app yi dañuy tijjee ko ci navigateur bi rapidement, duñ yàq ressource bu bari pour développer ko, soxlawuñ benn validation pour dugal ko ci ay plateforme. Alors lan mooy inconvénient wu utiliser application web app yi? Inconvénient bi ci njëkk mooy comme niñ ko waxee sànq, dafay utiliser juste 80% fonctionnalité yi nekk ci appareil mobile bi. Donc 20% yi des suñ ko soxlaa nag il faut que ñu utiliser native app yi. Beneen inconvénient bi aussi mooy que ne en général suñu waxee avec smartphone yi, suñu waxee application mobile rek xel yépp day dem ci store yi, maanaam Apple Store wala Google Play. Donc bu ñu waxee bu fekkee ne yow sa application da nga ko def uniquement ci web app, boo waxee turu application bi rek nit ki moom day dem directement ci App Store jéem ko fa seet, te su boobaa du ko fa gis. Donc loolu problème de communication lay jur ak comme problème yu demee noonu. Donc loolu inconvénient la. Seetlu nañ aussi que ne web app yi ñoom ñooy gën a mën a yóbbu batterie que application native yi, parce que dañuy utiliser navigateur bi, te navigateur bi day def ay travail bu bari pour mën a interpréter yenn information yi ak yenn action yi nii. Am na aussi beneen problème boo xamante ni dinañ ko souligner, moo nekk problème de compatibilité avec les OS, parce que navigateurs yi ni ñuy interpréter ak yeneen navigateurs yi ci téléphone yi dañuy différent yenn saa yi. Donc kon boo seetloo ñaari type application yi ñu wax boobu ba léegi yépp, bu ci nekk am na ay avantages, am na ay inconvénients. Alors léegi nag chercheurs yi duñ limité wu foofu, duñ yem foofu, dañuy jéem a xoolaat beneen type d'application boo xamante ni dina jéem a régler problème bi. Ci noonu nag ci la amee beneen troisième type d'application bu juddu, ñu koy woowee application hybride wala hybrid apps. Alors lan mooy application hybride wala hybrid apps? Application hybride mooy application boo xamante ni dañ ko defar ak benn code, maanaam ñi nga xamante ni ñooy développeurs yi benn code kese la ñuy defar. Suñ ko defaree ba pare dañuy générer directement benn version application pour Android, générer directement beneen version pour iOS. Donc benn yoon la ñuy def benn liggéey am ñaari application. Loolu moo tax ñu koy woowee application cross plateforme, maanaam day génnee ñaari version wu application, maanaam benn Android ak benn iOS.
Alors li tax application yooyu intéressant nag, c'est que dañoo rassembler éléments yi nga xamante ni moo nekkoon ci natif bi, rassembler aussi éléments yi nekkoon ci web bi. Mais nag techniquement dañ leen wax lan mooy application hybride. Alors techniquement, application hybride yooyu dañuy utiliser benn composant bu ñuy woowee WebView. WebView nag composant la bu nekk ci Android yi, nekk ci iOS yi en même temps. Composant la boo xamante ni dafay permettre nga mën a afficher benn page HTML bu am CSS ak JavaScript, nga afficher ko comme si dafa nekk application native. Donc du coup développeurs yi dañuy def HTML, CSS, JavaScript, après ñu am résultat comme application native. Donc suñ ko développé ba pare, maanaam suñ développé suñ ay HTML, CSS, JavaScript ba pare, buñ ko traduire am ñaari version Android ak iOS, dañ koy mën a yóbbu ci plateforme yi bu ci mel ni App Store wala Google Play. Donc du ñu utiliser benn URL pour accéder ci application bi, mais dañuy dem télécharger ko ci store yooyu noonu pour am ko ci téléphone bi. Donc loolu moo nekk application hybride. Alors lan mooy avantage application hybride? Avantage bi ci njëkk moom mën nañ ko deviner, mooy que ne benn yoon ngay développer am ñaari application, benn application iOS, benn application Android. Boo paree nga publier ko ci plateforme yi, maanaam Google Play wala Apple Store. Beneen avantage bi mooy que ne maintenance bi dafay yomb. Comme application bi benn yoon nga koy développer, du nekk ñaari code, donc benn code la. Parce que boo leen fàttalikoo ci application native bi, dañoo waxoon ne da ngay defar benn code pour application iOS, defar benn code pour application Android. Mais bii nag benn code ngay defar pour ñaari application yépp, parce que am na après derrière benn moteur boo xamante ni mooy gérer traduction bi, maanaam génne benn version iOS ak benn version Android. Donc soo waree def mise à jour dafay yomb parce que ci benn code nga koy def. Beneen avantage bi mooy gain de temps, maanaam comme ni ñu ko waxee woon ci web app bi, bii aussi jarul ngay utiliser ay ressources yu bari, maanaam ay développeurs yu bari pour ñu defaral la application bi, parce que benn base de code nga am, après nga mën a générer ñaari version. Parce que tamit boo xoolee ci wàllum financièrement, maanaam wàllum xaalis, wàllum payoor gi, booy defar application hybride moo gën a moins cher que ngay defar application native, surtout su fekkee da nga bëgg présent ci plateforme yépp. Donc comme avantage wax nañ développement rapide, maanaam dañuy développer rapidement mu gën a gaaw. Wax nañ aussi que ne maintenance bi dafay simplifier wu, mise à jour bi dafay yomb, mais aussi da ngay am gain de temps, maanaam doo perte temps bu bari. Waaye nag aussi application hybride yi am nañ ay inconvénients. Alors premier inconvénient bi mooy ci wàllum expérience utilisateur, maanaam naka la utilisateur bi di jëfandikoo téléphone bi, maanaam ak lim tàmm ak lim tàmmul, parce que utilisateur Android yi bokkuñ ak utilisateur iOS yi, maanaam ci iPhone yi. Ku ci nekk am na loo tàmm ci sa environnement. Donc nag comme ñun application hybride lañ defar, te application hybride bi benn code la ak benn façon de faire mu générer ko ñaar, il faut que ñu sóoraale bu baax utilisateurs yi nga xamante ni ñoo koy utiliser. Beneen problème bi mooy problème de performance, parce que ñaari système d'exploitation yi muy iOS bi ak Android bi du ñuy réagir de la même manière ci application yi. Mun nga defar sa benn application, ni muy doxee ci iOS du bokk ak ni muy doxee ci Android bi, parce que système d'exploitation yi ku ci nekk da nga am say propre façon de dafa am nu ñuy doxee ñoom seen biir quoi. Donc loolu mooy tax ci yenn version yi dafay manquer performance. Bu ñu waxee performance nag mooy maanaam ni nga xamante ni noonu la application bi di doxee ci gaawaay bi, booy jógee ci benn page wala ci benn fenêtre di demaat ci benn fenêtre, est-ce que dina gaaw wala dina caler, wala yenn saa yi nga bës benn bouton muy yéex muy bañ a ñëw. Donc loolu yëpp ay problème de performance la. Beneen problème bi nag moom aussi problème bu ñëpp la, maanaam su fekkee ne am na ay changement de version ci OS bi, su boobaa dina am yeneen réajustement yoo xamante ni di nga ko def ci sa application bi. Donc loolu moo nekk xeetu application mobile yi nga xamante ni moo am, ak benn bu ci nekk lan mooy avantage am ak inconvénient am. Mais ñàkkul ne nag am na yeneen avantage ak yeneen inconvénients yoo xamante ni suñ demee ba si cëppaandaw gi, maanaam suñ dernier épisode bi ñuy def pour inviter ay nit, dinañ ci gën a waxtaan, gën a yaatalaat davantage. Alors léegi nag il faut que nag yow mi nga xamante ni développeur nga, wala sax yow client bi nga xamante ni da nga bëgg defarlu benn application mobile, ngeen xam ban xeetu application ngeen war a choisir pour seen projet.
Et pour loolu nag, foog ngeen basé wu ci ay critères. Maanaam premièrement ngeen identifier, maanaam ngeen xool ñan ñoo war a utiliser application boobu noonu ak naka lañ ko war a utiliser. Est-ce que dañ koy utiliser tous les jours, maanaam chaque jour, chaque instant, wala accidentellement lañ koy utiliser? Su fekkee dañ koy utiliser bu baax a baax, man je préfère ngeen opter pour application native parce que moo gën a dëgër. Il faut aussi ngeen xool degré wu complexité wu application bi. Am na application simple, application à complexité moyenne moo xamante ni compliqué wul noonu noonu, mu ngi ci digg bi. Am na aussi application à complexité élevée, moo xam mooy boo xamante ni application boobu defar ko dafa xaw a jafe, dafay laaj affaire mbir yu bari. Donc pour cela nag dañuy expliquer benn degré bu nekk lan la signifier, maanaam application simple, application à complexité moyenne ak application à complexité élevée. Alors lan mooy application à complexité simple? Application à complexité simple mooy application boo xamante ni soxlawul di connecté wu ak yeneen service externe, maanaam ay services yoo xamante ni nekkuñ ci sa site bi, maanaam nekkuñ ci sa application bi. Ay service la yoo xamante ni feneen la nekk, ci beneen serveur la nekk wala ci beneen application la nekk. Des fois sax application yu noonu duñ utiliser lu ñuy wax backend, mooy espace d'administration bi nga xamante ni mooy gérer service yi. Day nekk benn application bu simple boo xamante ni ay fonctionnalités yu basique lay utiliser ci téléphone bi. Application à complexité moyenne mooy bi nga xamante ni compliqué wul, compliqué na mais mu ngi ci digg bi kese. Mooy application yi nga xamante ni day utiliser ay services externes, mooy yeneen services yoo xamante ni ci yeneen application lañ nekk wala ci yeneen serveur, mais aussi day utiliser ay fonctionnalités yu mel ni ay paiement en ligne wala ay discussion à temps réel, maanaam nga mën a jënd benn affaire fay directement en ligne. Par exemple nga utiliser PayPal wala nga utiliser Orange Money intégré ko ci sa application ak yu demee noonu. Donc plus souvent aussi application yooyu noonu ñuy wax à complexité moyenne dañuy am benn back-end, maanaam dañuy am espace d'administration bu dëgër nga xamante ni da ngay mën a gérer fonctionnalité yépp. Alors lan mooy aussi application à complexité élevée? Mooy application yi nga xamante ni dañuy utiliser ay fonctionnalités yu gën a avancé, bu ci mel ni streaming vidéo, maanaam ngay dawal ay vidéo ci application bi, wala ngay dawal ay audio, maanaam nit ñi di déglu musique ci application bi, wala mu nekk application yoo xamante ni da nga siy mën a chatter, bu ci mel ni ay WhatsApp ak Pinterest wala ay Facebook ak yu demee noonu. Donc application yi noonu ay application yu complexe la, ay application la yoo xamante ni dañuy laaj à chaque fois information bi di dem joni joni. Loolu mooy synchronisation à temps réel. Information bi bu ko envoyé rek dafa war a synchroniser, muy ñëw directement joni joni nga koy mën a jot. Le plus souvent aussi application yooyu dañuy am ñoom tamit back-end, maanaam espace d'administration bi nga xamante ni mooy mën a gérer fonctionnalité yu complexe yooyu noonu yëpp quoi. Comme exemple d'application yi nga xamante ni dañoo complexe, mën nañ ci citer Netflix, Spotify, nga xamante ni ci seen ginnaaw dafa am ay moteur yu bari yu ci nekk yoo xamante ni yu ci mel ay intelligence artificielle nga xamante ni mooy permettre ñu mën a xam nit ñi naka la ñuy utiliser application bi, di leen proposer ay affaires yu intéressant yoo xamante ni day correspondre ak seen ay bëgg-bëgg. Donc loolu yëpp ay application la yoo xamante ni dañoo complexe. Du ñàkk nag ci suñu épisode yi nga xamante ni dinañ ci ñëw ci kanam, dinañ waxtaan ci yeneen domaine, maanaam ay intelligence artificielle ak yeneen yu demee noonu. Donc dinañ ci wax ci yeneen épisode. Donc nag li tax complexité wu application bi nga war ko xam, te loolu moo am solo, c'est parce que soo xamee complexité wu application bi mooy tax nga mun a xam ñaata nit ñoo ko war a mun a développer, maanaam nga defar équipe bi nga xamante ni ñoo ko war a mun a développer. Mais aussi soo xamee taille équipe bi nga xamante ni ñoo ko war a mun a développer, ci ngay mun a xayma temps bi nga xamante ni moom la la application bi mun a jëlal. Te soo xamee temps bi la application bi mun a jëlal pour nga defar ko, ci ngay mën a nag wax nag ñaata la war a dikkee ki nga xamante ni moo koy defarlu, maanaam ñaata la application boobu wala jar. Alors donc li mu nekk aspect yi nga xamante ni war nañ ci bàyyi xel sooy defar sa application mobile, mais nag ñàkkul ne am na yeneen aspect yoo xamante ni war nañ ci tenir en compte, te loolu dinañ ci waxtaanaat comme ni ma leen ko waxee sànq ci dernier épisode bi nga xamante ni moom la ñuy def pour clôturer saison bi, nga xamante ni dañuy invité ay nit ñu gën a waxtaan ci domaine boobu noonu, parce que nekk na loo xamante ni lu am solo la. Man awma xam-xam bi yëpp yëpp yëpp, li ma xam rek laa mën a wax. Donc dinaa invité ñeneen comme ça ñu mën a discuter davantage ci débat boobu noonu. Donc pour tënk, Wax nañu ci domaine yi nga xamante ni ci la ñuy utiliser application mobile yi. Wax nañ aussi xeetu application mobile yi nga xamante ni moo am ak benn bu ci nekk sa avantage ak sa inconvénient. Wax nañ aussi tuuti ci naka lañ war a def pour choisir ban type d'application lañ war a choisir, lañ war a jël ci suñu projet. Alors maintenant li des mooy defar application mobile yooyu noonu. Ñan ñoo ko war a defar, lan lañ ko war a defaree ak naka lañu ko war a defaree. Donc loolu mooy nekk objectif suñu prochain épisode, maanaam épisode 3 ci saison 2 bi nii. Alors bu leen ko raté, ñu joxante rendez-vous semaine prochaine ci épisode 3. Merci et ciao, à la semaine prochaine.